على من علي ولا سسدي له كلها من هدايا مدين. على من علي ولا سسدي له كلها من هدايا.
Alxadis al awwal xan amiril muminin, jële ca buurub jullit ña, maanaam seen kilifa ñoom ñëpp ci jamono, Abi Xafsin mooy dàkkintalam, Omar ibnul Xattaab mooy turam, radiyallahu anhu qaala sami'tu déggoon naa rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yaqulu innamal a'maalu naka jëf ya binniyaati nekk nañ ci yéene ya, wa innama li kulli mri'in te naka ñeel na sépp cam, maanaam ñeel na képp nit rek muy góor muy jigéen, maana wàlla mu yéene. Fa man kaanat ku nekk hijratuhu gàddaayam nga ilallahi jëm ci Yàlla wa rasulihi akub yonanteem, fa hijratuhu gàddaayam nga ilallahi jëm na ci Yàlla wa rasulihi akub yonanteem. Wa man kaanat ku nekk hijratuhu gàddaayam li duniyaa di jëm ci àdduna, li duniyaa di ngir àdduna, yusibuha tëg da koo bëgg a jot, aw imraat wala jigéen yan kiixuhaa ji di ko nama takk, fa hijratuhu kon gàddaayam googee ilaama jëm na ci la nga xam ne haajara gàddaay na ilayhi jëm ca moom. Rawaahu nett na addis boobu imaamal muhaddisiina, ñaari njiiti ña xam addis, kenn ka Abu Abdillahi mooy dàkkintalam, Muhammad ibnu Ismail mooy turam, ibni Ibrahim ibni al-Mughirati ibni Bardisba al-Bukhariyu. Ka ca des nag ko Abul Husayn mooy dàkkintalam, Muslim ibnul Hajjaj ibni Muslimin al-Xushayriyu an Naysaburiyu radiyallahu anhuma fi saxiixayhima ci seen ñaari saxiixu ya, alladayni yaar ya nga xamee ne huma ñoom ñaar asaxul kutubi ñoo gën a wér ci mboolem téere yi al musannafati di taalif. Hadis bu njëkk bi Omar ibn Xataab mi nekkoon xalifa gannaaw Abu Bakr Siddiq, te moom la njëkk a wooye amirul muminin, moo ko nettali ne moo dégg Yonent bi ne mboolem xeeti jëf yi day ngi takku rek ci yéene, jëfi lislaam mënta ñàkk yéene. Kenn ku ne nag la mu yéene rek lay am, moom lañ koy fay. Jëf ci zahir mën naa tuuti te yéene ju sell ci rëy tax koo rëy lool fa Yàlla, te tey jëf mën naa nur lu rëy te ñàkk rafetu yéene ja tax du tollu nenn fa Yàlla, baa boog daal ñàkk sellu yéene ja dëgg-dëgg tax fañ ko fooge woon du fa àgg. Kon mboolem xeeti jëf yi ñu ngi takku rek ci yéene, te kenn ku ne la mu yéene rek lay am, mooy moom rek lañ koy fay. Daa fekk nag booba ñu tolloon ci waxtu gàddaay fekki ko ci Madina moom yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, am ñu ko doon def te Yàlla rek tax, am ñoo xam ne itam daa am lu ñu bëgg rek ci wàllu àdduna tax leena gàddaay. Am na koo xam ne nañ daa bëggoon takk jigéen ju tudd Ummu Xays, muy jigéen ju rafetoon te am alal, taxan koo gàddaay nag dañ koy tuddee muhaajiru Ummi Qays. Yonante bi leeral ne koo xam ne dangaa gàddaay ngir Yàlla ak yonanteem daldi am payub Yàlla ca sa gàddaay googee. Ku gàddaay nag ngir àdduna kese Wala ngir rek am na jigéen ñu bëgg a takk tax ko gàddaay, loolee rek lay am. Ndegam Yàlla taxu koo gàddaay, du am Yàlla, loolee ko tax gàddaay rek lay am. Hadis boobu muttafaq alayhi la, maanaam al Buxaari ak al Muslim dañ caa bokk tase. Ñoom ñaar nag hadis bu ñu bokk tase muy gën a wér ci mboolem hadis yi. Dañu di yaari kilifa yu mag a mag yoo xam ne nee nañ seen ñaari téere yi bu ñu weesoo Alxuraan ñoo gën a wér ci mboolem téere yi. Te nee nañ téereb al Buxaari yu moo gën a wér bopp Muslim. Nee na nag téereb Muslim bi moo gën a nosu, moo gën a rafetu toftale ba ñu bare bari moom lañ gën a mën a jariñoo. Waaye bu dee ci wàllu wér gi daal moom bu al Buxaari yu moo gën a wér. Li ñu di ay kilifa nag moo tax kenn ku ci ne mu tudd dàkkintalam, tudd turam, tudd ñenn ci ay maamam ak dëkk ba mu dëkkoon. Al Buxaari yu Abu Abdillah mooy dàkkintalam, Muhammad Ibnu Ismaayil mooy turam, askan ko ci Buxaara di ko wax al Buxaari yu. Ki ci des nag moom Muslim ibnul Xajjaaj mooy turam, ñu ko daan dàkkintale Abul Xusayn, di ko askan jëme ci